حمدي وشكري لمن
كل بيسان لو ردا دون سوء عند سرسار.
الحمد لله ذي الغفران والكرم.
25 000 francs par mois nga am terrain ci dëkk bu sell bi di Touba ak agence immobilière Xaadimu Rasul, lu mën a nekk la, mbokk yi. Agence bi li ko tax a jóg mooy yombal ak dimbali képp ku bëgg ab terrain ci dëkk bu sell bii di Touba. Yéen coopérative yi, daayira yi, association yi, ba ci sëriñ daara yi, su ngeen bëggee ay terrain ci dëkk bu sell bi di Touba ci anam yi jàppandi, gaaw leen gaaw seeti agence immobilière Xaadimu Rasul. Daañu leen proposé ay sites yu wuute ci dëkk bu sell bi di Touba ak ay terrain yu yomb lool, yaatu lool, waaye itam baax lool ngir dëkkuwaay. Dimension terrain yi, mbokk yi, toll na ci 400 jàpp 500 mètres ak njëg yu xéwale, mbokk yi. 25 000 francs par mois soo matalee ngi jox la sa ay këyit ci anam yu wér te wóor, waaye itam leer nañ. Seen adresse, mbokk yi, ñoo nga ca Touba Xayra, centre commercial Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Mën ngeen a jokkoo ak ñoom ci 77 632 95 91, 77 632 95 91. Ak agence immobilière Xaadimu Rasul, jaaxale ngir am téere ci dëkk bu sell bi di Touba jeex na fi.
الذي سادى في العرباء والعجم محمد خير خلق.
Touba Aviation Tourisme, boutique Total Kër Khadim, entreprise Lawal Construction ak Lawal Déco, agence immobilière Khadim Rassoul, Touba ca kanam ñoo leen di gunge ci seen ziar Sarsara édition 2025.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Barke borom Tuba. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Sidil Muxtaar Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne moo nekkal magam di jëwriñam Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Di beral nag nuyoo délégation xalif général des mourides, di leen dalal ci dëkk bu tedd bi, di leen masawu ci coono yi, di nuyu Cheikh Ibrahima Mbacke moom Serigne Moussa Bachirou, di nuyu Serigne Bachirou mu sëñ Abdul Hakim ak sëñ Bachirou mu Cheikh Mamadul Muntaxa ak seen jigéen yu baax yi ñu àndal. Ma bàyyi ko léegi nag ci soxna maam Issa Mbacke ahlu café, ngant bi mu am tam sëñ bi, di nuyu itam suñu kilifa gu baax gi nga xam ne moo fi nekkal suñu réew te taxaw taxawaay bu rafet ci Sarsara bi. Loolu Abdou Aziz mi yor relation extérieure ak ñi mel ni ñoom jottali nañ ñu ko. Di nuyu itam mboolem kuréel yi nga xam ne dañu bokk ak ñoom liggéey bi yépp, ñi fi jël kàddu ma teewee ko ak ñi jël kàddu teewuma ko. Sëriñ Sidi, soxna si dafa wax ne cant gi ñuy defal sëñ Masamba te di ko def tey, te njabootu sëñ Masamba yu bari nekk fa, sëriñ Mamor Masamba yebal leen fa, moo tax mënu leen fa bàyyi ñëw, mu yebal ma, ma ànd ak sama xarit bee Ndongo Jang, ànd ak tam waa presse bi Sidi Jaxate ak sëñ Asan. Di rafetlu nag baax jotaay bii, di ko kañ bu baax, di ñaan Yàlla ñu yàgg a màggal Sarsara, te li fi sëñ bi dig itam kuy dem rek Yàlla nga ko yóbbaale. Waxtaan ñaari bayit rek laay wax yoo xam ne ñaari bayit yooyu jar na ñun ñi nekk fii ci Mauritanie di màggal Sarsara, ñoo xam ne su fekkonte ne mbir mi dafa nekk lu ñuy giiroo, kon ñun ñoo jël lépp. Gabon, Sëñ Tuubaa 7 at la fa am ak 7 weer, 7 ans 7 mois. Waaye dafa wax wenn bayit, dane: bayaatu fil bahri taxta sajara wal bahru musbidun wa aw lii fajara. Jaayante naag Yàlla ci ron garab, du si géej yi di bëx bëxi ngir tiital ma, gaayu bon yi wër ma, muy ñu yor fetal ya ak ngànnaay ya ak yana mel. Kon nam mu ñu woon ci moom jàmm, mu seexale ko weneen bayit bi mu ñëwee Murtani. Ñaari wax yi wuute te xaw a niroo ci départ, waaye wuute ci mucc, ndax bi mu ñëwee Murtani dane: bayaatu fil barri taxta sajara wal jawwu musbidun wa aw lii barara. Murtani jaayante naa ak Yàlla sama borom ak yonent bi ci ron garab, waaye asamaan si jox ma respect, maanaam environnement bi dal. Waaye bi environnement bi dalee ba pare nag, Gaa yu baax yi wër ma. Fee environnement bi dalut, gaa yu baax yi wër ko. Fii environnement bi dafa dal, jaww ji dal, gaa yu baax yi wër ko. Kon fee da doon liggéey ni baykat bu ji ba ca fin ba, waaye fii nag moom da doon fayu. Pay gi nag la ko Yàlla suñ Borom jox. Te boo demee ca Wakkaana àqan leer na fa naññ, ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal waxdu lii fii ramadani la jasa. Kon loola Yàlla nañ ci tàbbi ci barke Borom Tuubaa. Sëriñ Siidi, loo yéene ci bés bi, bëgg mu àgg fa ba ay avion di naawee fu ne ci mbooleem Amérique, Europe, Asie, Afrique, fépp na fa mboolooy Sëñ Tuubaa di jóge di ñëw Sarsara. Yàlla na ko suñu Borom def jumaa ji àgg ak jàmm. Ndax sëñ Bas mu sëñ Abdul Xaadir, ba ma fa demee, bi ma ko wanee sa nataal ak sëñ Muntaxa, wan ko jumaa ji, dana ma neexul ba neexulu, waaye Murtani jàmbaar lañ, ndax jumaa ji ñuy defar dafa mel ni ñaari jumaa la ñuy defar, ndax la fay yóbbu bagage ya ak liy defar jumaa ji mat na ñaari jumaa. Fii ngeen toll, ma ne ko waaw, mu ne ma Yàlla na lépp àgg. Te noonu la ko sëñ Muntaxa ñaane, Yàlla na nga ko fekkee nag Mbàkke ba jël caabi ye jébbal ko samaag sëñ Muntaxa mu inauguré ko ci barke Borom Tuubaa. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Touba Aviation Tourisme, boutique Total Kër Khadim, entreprise Lawal Construction ak Lawal Déco, agence immobilier Khadim Rassoul, Touba ca kanam ñoo leen doon gunge ci seen ziar Sarsara édition 2025.
حمدي وشكري لمن كل